Ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xatab Gueye.
Mbokk yi, lu mu lëndëm lëndëm day xuus jàll. Moom Ousmane Sonko xuus na jàll, fas yéene dialogue ak askanam. Nan la ko Ousmane defee? Mooy dox dox bi, wëndeelu, dog mbuumu njaam gi, fas yéene jàmmarloo ak nguurug Sénégal, jóge ca Ziguinchor, xale yu gunge ko. Ousmane dox dox bi na lu mu lëndëm lëndëm day xuus jàll, te fi mu jaar ku fa jaar tax ban. Ci yéene kaay bi di Walf Quotidien, Ousmane ma ngay saafonte ak askan wi, di dialogue ak ñoom, ndax ñoom la amal affaire. Ndakaaru la jëm de, ne day dox dox bi, maanaam dox lay def jëm ci diwaanu Ndakaaru. Yéeni kaay bi yor yor ne naam kar nañ ko, jëm ko bloqué ak ay takk der. Ousmane nee na day xuus jàll, te fii ak juróom-ñeent nee na doxam bii muy dox jëme ci Ndakaaru, ca palais ba la ko jëmee, maanaam day doon président de la République bu Sénégal. Loolu la Ousmane Sonko wax, ndaxte nag jàmbaar dëgg-dëgg lu ko bëtam wan rek fitam du ko xañ. Naam sax bi muy yegg si mbir mi tàngoon na ci moom lool lool le, moom Ousmane Sonko saf sàpp ak kaani, waaye ba muy door mbir ma neexoon na, ndaxte xale yi gunge nañ ko ca diwaanu Casamance, di caravane de la paix. Ndaw yi, góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi, kenn desul, ñëpp gunge ko. Na ma ko waxee woon, moom Ousmane Sonko, ginnaaw ba mu doxee ci lu toll ci 2 waxtu ci leen ko kar ca guddom. Ousmane Sonko ne xale yi defoo leen dara, waxoo leen dara, tooñoo leen kenn, dafa fekk ni kat dañ leen di tapaas rek, ndaxte li takk der yi def tapaas la ak bëgg rek jote ak yéen. Waaye nag dafa fekk ni mobilisation bi ak mbooloo mi dafa tiital ña nekk ca pale ba de nalawa tunu bay yandoor, ñoom ñëpp ñu ngay tëgg tus, ndaxte liñ gis ci mbooloo ak xale yi nin ma gunge, loolu mooy li leen tiital. Jamono yi kay ñi ngi mel ne ku toog ci nen. Moo tax dinañ mobiliser police ak gendarmerie ngir ñu mën maa arrêté, waaye du yomb de, ndaxte balaa ngaa ñenn gileem da ngay jot ca bakkan ba. Moo tax xale yi taal nañu ay pneu, sànnante ak ñoom ay xeer, na du leen ko nangul benn yoon ci intifada. Caravane boobile ba 10 heures ci guddi di jot la yegg si sa Kolda. Naam kar na leen, waaye gars yi xuus nañu jàll ca dëkku Mame Boye Diao. Yéene kaay bi di Source aané yombul woon, waaye caravane ba mu nga jëm ci Ndakaaru. Ousmane Sonko, xale yi dar ko, jële ko Ziguinchor, jëme ko Ndakaaru. Ca diwaanu Ñagis fa la jullee aji moom kooku lee di Ousmane Sonko. Mbooloo mu bari dar ko fa. Boobule caravane ñu bloqué ko ca Kolda, teg ay nitam loxom, bokk na ci ay garde corps am ak Jibril Gueye Ndiaye mi yor protocole am. Ñoom ba nekkee ci yoon way jëm ca la leen jàpp, teg leen loxo, yóbbu leen ca section recherche ba nekkee ca diwaanu Mbuur. Waa Pastef ñi ni li nguur gi nar xam nañ ko, mooy ci yoonu Ousmane Sonko bi danoo fas yéene yónni ay milice di ay def katu ñaawteef yoo xam ne ci nguur gi la ñuy jóge, dal leen ngemb. Bu ñooñ defee ay ñaawteef, musiba am ci ak ay jéey yu tar yoo xam ne kenn du xam lan moo ko waral. Bu boobaa ñu jiñ ko Ousmane Sonko ni moom ak i gaayam ñoom ñoo jur mboosoor yooyu le. Waa Pastef ne lépp lu xew ci yoonu Ousmane Sonko googile ñeen ko jiñ ñoneen, waaye du ñoom. Mbir mi na leer, mbir mi na leer ci yéenekaay bi di L'Info. Ci yéenekaay bi di 24 heures, ñoom ña ngay njort ni ay sabotage dina ci am ngir ñu mën leen koo jiiñ, waaye bu boobaa duñu ko nangu. Ku sanca bañ nag sañ a nangu. Ñi Khalifa Ababacar Sall ak waa Taxawu Sénégal, ñoom nee nañ dinañ jëm ci dialogue national bi. Opposition bi jamono yi nekk ci xiini mi ni ndaxte waa Yewwi Askan Wi ci bataaxal giñ bind ni ñoom duñ dem ca dialogue ba, ci la gaay yi Khalifa yi génne ginaaru kenn nenu leen, xanaa kay ñu doon nenu Macky Sall, waaye nee nañ ñoom dinañ dem ca dialogue. Ci yéenekaay bi di 24 heures, Taxawu Sénégal laas ne àndatunu ak waa Yewwi Askan Wi, ñoom kay dañuy wuy ji Macky Sall. Ci fi bëgg a jëlee kii di président Macky Sall moom mooy Mamadou Diop Decroix. Yéeni kaay bi di Laas na samp na ndëndëm ngir doon candidat ci élection 2024. Ni Mamadou Lamine Diallo ci yéeni kaay bi di Walf Quotidien, moom mi jiite parti bi di Tekki, wax ay yéeneem ak ëmmam ak nisaram ci bu faloo ci mim réew di Sénégal. Ci wàllu koom ak na mu fas yéenee doxalee ak monnaie bi, naka noonu ministère de l'Économie mun a amul Sénégal fii kay, li fi am leneen la. Mun a Macky Sall nag ak i gaayam nanu tey, ndaxte nag jamono yi gaynde gi nelaw yeewoo mun na metti lool ci moom. Nanu tey ñoom groupe président Macky Sall gi. Mamadou Lamine Diallo na ci Walf Quotidien: fii sunu njiitu réew yi boo gisee ñu yàpp ñu ba lu leen neex def, doole ju ñu am moo tax, waaye ab njiitu réew bu yoree ak réew ba jóge fa war nañ mën yóbbu ko ci yoon, di ko juger, di ko àtte ci ay jëfam. Bu boobaa dinañ xam seen bopp. Buñ ko xamul nag ñu xamal leen ko. Yéeni kaay bi di Walf Quotidien ne nguur gi kay dal leen songu ci internet bi, maanaam ab cybercriminalité, ay gars yoo xam ne dañ ne Singapour la ñu nekkee. Ñoom kay ñoom ñoo def attaque boobu le, songu gouvernement bu Sénégal ak palais bi. Ñoom ci Twitter lañu revendiquer loolu le ne ñoom ñoo ko def. Ñu ne lu tax ñu def ko mooy danoo solidarité ak askanu Sénégal, rawatina ñi nekkee ci mim réew te jàpp ni réew mi ñëpp a ko moom, sañ nañu fal ak tànn ku leen neex, kenn du leen tànnal ku leen di jiite. Mer goog li ñuy merle askan wi nag moo tax ñu song nguurug Sénégal jaaree ko ci mbiri xale yu lu yees yi. Ay ministère bokk na ci force armée ba ci présidence de la République, song na leen, song na leen jaaree ko ci internet bi, seen lu bari ñu jaxase leen ko. Ci mars 2021 nag lañu njëkkoon a génn artu nguurug Sénégal ni buñ deful nànk dinañu dal seen kaw. Kon waxoon nañ ko, jëf nañ ko. Li ñu waxoon te jëfuñu ko mi ngi ci yéenekaay bi di Sud Quotidien, di occupation anarchique Ci Ndakaaru, maanaam fu neex waay lal. Yéene kaayu groupe Sud Communication bi ne na woon foo woon mu am ci diwaanu Ndakaaru, Médina, Université, Stade Léopold Sédar Senghor, Patte d'Oie ak Liberté 6. Ña fa doon lal te leen waxoon ni nan laal li dañuy setal Ndakaaru ndaxte dëkk bi dafa xat, ñooñu de boo demee fan leen jële woon ña nga fa waat. Cleaning day bi président Macky Sall woote woon di ab set setal, dafa mel ne rek ci benn bis la yemoon, ndaxte ba nu ko defee yuuxu ko fu ne, wax ko fu ne, teewul tey ji la làmbaay gën a ñaaw, ndaxte fa daan salte ba tey ji ma ngay salte, fa daan xat ba day tey ji ma ngay xat ci diwaanu Ndakaaru. Dañuy dellu siwaat ci diwaanu Ndakaaru. Ñoom sunu gaynde tuut tànk yi amagul 20 at. Yéenekaay bi dee sat ne tey ji la ñuy daje ak Colombie ginnaaw défaite ak nil bi ñu mujj am. Sunu gaynde yi tey ji faaw ñu gañee ngir yaakaara dem ca deuxième tour ba. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne tey ji kay sunu gaynde yi gañe rek mbaa ñibbisi, gañe rek la gëm ci digganteem ak Gris Bordeaux, ndaxte dafa jàpp ni moom moo ko mën, moom Ama Baldé. Yéenekaay bi di sunu lamb ne moom Gris Bordeaux le 9 juillet incha Allah lay daje ak kii di Ama Baldé, moom doomu Pikine bi yépp waa Fass loolu le, ndaxte li mu leen di duma bari na. Moo daan Tafa Gueye 2, daan Balla Diouf, daan Papa Sow. Nee na nag da cee fas yéene teg Gris Bordeaux, kon mu jàpp ni 4 sur 4 lay def ci diggante waa Fass. Moom kooku le di sël bu ndaw ci génnam bu njëkk ci arène nationale, mu doon un combat à domicile ca Pikine, cité police gi Abdoulaye Bopp dëbb ba mokk rumbux.